Jaawale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne
Ayca, grand combat baa ngi noonu. Ndeysaan, tey mardi 8 mars 2022, fii ci arène nationale, journée Ouzin Production. Grand combat de la soirée, capitaine bu Caaro yi bi mu fi mujj Boy Gueye la bëreeloon daan ko. Callimbeer lay jàkkaar lool. Ba muy mujj Ibamar kaani sa dama ko daan. Di leen fal ne leen Callimbeer mi moo fi daanoon Fils de Balla, moo njëkk a daan Fils de Balla. Lii maa la ko wax, Iba Mar Diop la woon. Capitaine la Caaro yi, Callimbeer Grand Médine. Ñoom ñaar ñi ngi leew toog. Capitaine moo yor ngemb bu bulo bi, Callimbeer moo nekk noonu. Door dàkk ak ndaam gu weex gi wàcc na. Daa bëgg a xeex wala lu mu bëgg moom Callimbeer. Mu ànd ak ñoom Brise de Mer, ànd ak waa Grand Médine, ñoom agago ñëpp ëmb ko andi ko, ànd ak ñoom Cerveau, ànd ak ñoom Brise de Mer numéro 2 tamit, ànd ak Boy Diop. Waaye capitaine ànd ak Papa Kane 2, ndeysaan, ànd ak ki nga xamante bi nii mooy Ahmed Dem, ànd ak waa Caare géej gépp. Xoolal coach bi, ñaari coach yëpp a ngi taxaw. Mais coach yi, ma ne ko ñaari coach yëpp a ngi taxaw. Ñaari coach yëpp dañoo taxaw. Coach yi dañoo mi ngi noonu. Arbitre sifflé waat na combat ba diggante capitaine ak Callimbeer. Dañuy lewtoo rek, waaye buñ xeexee mu jeex léegi de. Lii maa la ko wax. Callimbeer mi ngi ànd ak le grand marabout Cheikh Bamba général saltige Caajaay, ma nga ne la taxaw ak laafam ak noir blanc, Serigne Albouri. Cheikh Bamba Caajaay, Cheikh Bamba général saltige Caajaay. Callimbeer capitaine, capitaine Callimbeer door na ko gauche droite, mais buñ la remisoon nga toog de. Waaw, Callimbeer capitaine. Ñaari xale yaa ngi noonu di lewtoo. Callimbeer dox na ci kawam, dooraat na. Attention raak, capitaine am na droite bu bon nag. Lii maa la ko wax. Callimbeer droite boobu bis boo ko encaissé. Waaw, door na. Gis nga, gis nga capitaine, capitaine Callimbeer. Capitaine bëgg naa dox ci kawam léegi. Callimbeer capitaine. Ñaari xale yi bëre nañ 3 minutes. Ma ngay arrière moom Callimbeer di defar morso bu xong ba. Capitaine dox na ci kawam, door na droite. Capitaine nag telewul xeex de. Lii maa la ko wax, gis nga li muy cokkaas. Ah, Callimbeer ba doo yooru, mi ngi lay ëmb ca saako ya de. Capitaine nag lay ëmb ca saako ya de. Aha, door na, door na, dooraat. Daje nañ, daje nañ. Capitaine Callimbeer daje nañ. Ana kor door. Waaw, waaw, waaw. Capitaine rokkas na tuuti, rokkasaat na. Callimbeer ak capitaine. Callimbeer jàpp na ci bopp bi, waaye bàyyiwaat na. Benn loxo be jàpp capitaine, benn loxo be jàpp. Attention, dugal na loxo ba. Capitaine rasu. Callimbeer capitaine.
Capitaine a ngi Thialy Mber day génn wala du génn. Capitaine a ngi door rek, mi ngi door ci suuf rek. Naka Thialy Mber a ngi door ci suuf bu sew bi rek. Ana fàqat, aywa, ana fàqat. Seet tete ngay bàyyi ba muy door rek, nga def benn retrait latéral droit rek, door fàqat. Déplacement latéral rek ngay def, door fàqat Thialy Mber. Lii maa la ko wax. Sa loxo droite bi mooy jàpp, da ngay ñëw sa pied droite bi déplacé wu mel ni lu jëm ci man, booy door fàqet muy dem, parce que loxo bi da koo gàll. Gis nga loxo ba muy doore da koo gàll. Booy fàqatan rek dootul amati appui, day rëpp nga wër ndombo. Waaye loolu mooy yóbbante galgal ubul làmb. Li may wax xaajul ba koy dégg. Ndeysaan, capitaine Thialy Mber, gaaw leen, sedd bi mi ngi ñuy bëgg a gaañ. Thialy Mber, capitaine. Ñoom ñaar ñi ngi ci dara xewagul. Gis nga ko, capitaine a ngi door ci suuf. Gis nga ko, capitaine a ngi koy door ci suuf ba tey de. Gis nga Thialy Mber fi mu ne nii daa jàppandu rek, capitaine a ngi door rek. Ah, Thialy Mber ba doo rëpp. Capitaine a ngi def bu sew bi de. Gis nga capitaine, caxabal na ko mu bañ, mu wéyale ko. Laa ilaaha illallaah, da koo gis, daa gis caxabal bi. Daa gis caxabal bi. Thialy Mber, capitaine, ñaari xale yaa ngi noonu. Daa jàpp ba pare bloqué ko. Capitaine Thialy Mber, am na Thialy Mber, am na Abu Thialy Mber. Ñaari xale yi bën na bëre nañ 7 minutes. Thialy Mber, capitaine, seen combat ngi bëgg a yàgg. Ñaari xale yi seen combat ngi bëgg a yàgg. Capitaine Thialy Mber, capitaine, Thialy Mber door na ko pompe yu dal. Capitaine lam uusoo woon ma nga noona di wadd ca tànk muy ser bu bulo ba. Thialy Mber loxo gauche bi la bëgg mu jàpp, mais capitaine mayu ko ko. Gis nga ko, capitaine bëggul mu jàpp. Gis nga dooraat na. Ñaari xale yaa ngi ci. Léegi capitaine moo ñëwoon ginnaaw, fiile na ko mu bañ, tëgg na ko mbot mu bañ. Boo yaa ngi bëre de. La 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 la, a caare yaa ngi yëngu. Léegi Thialy Mber moo ñëwoon ginnaaw. Capitaine Thialy Mber. Thialy Mber nag mës a bëre arène nationale, ndax suuf si door na ko boobu dal na de, ndax suuf si dafa bari. Capitaine nag bëre na fi ñaari yoon. Thialy Mber, capitaine, seen combat ngi bëgg a yàgg. Attention, ñaari xale yi seen combat ngi bëgg a yàgg. Leen fàttali na leen la 14 mars, lundi bi di ñëw, incha Allah, Modou Anta mooy takk jabar fële ca ñàkkuram. Da koy daan wala day bañ, wéyale na ko, day bañ, caxabal bi bañ na, génn na ba ca biti. Waaw, arbitre sifflé waat na combat bi, dox ci diggante Thialy Mber ak capitaine. Ñoom ñaar bëre nañ ba génn ca biti. Capitaine a ko génne ba ca biti, arbitre nag joxewul avertissement, waaye loolu moom baax na, ku jël initiative pour génn la. Nga gis ci mikaayu Thialy Mber, Brise de Mer nga ne la taxaw foofu. Jàppante nan, kor na ko, dóor dóor, Thialy Mbér capitaine. Capitaine daa jàpp ba pare ndengañ ko, moo ñu woon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu, caxabal na ko mu bañ. Thialy Mbér mi hee watul caxabal boobu, buñ la vidé rek da ngay daanu. Capitaine Thialy Mbér, attention Thialy Mbér, ah am na lu, ah capitaine bàyyi na lim bëggoon. Capitaine daa amoon ñaari ngemb bëgg a liggéey. Dooraat na ko caxabal mu bañ, da koo gis, da koo gis. Téléphone nga ko caxabal bi, moo taxit wuyu na la, doo ci am li la gënal. Bëre na 10 minutes, door na ko, dooraat, dooraat, attention, dooraat na ko, dooraat. Thialy Mbér capitaine, seen combat ngi bëgg a yàgg. Dajale na ko capitaine, dajale na ko, bàyyiwaat na. Léegi ñu mi-temps de. Capitaine Thialy Mbér, ñoom ñaari xale yi ñu ngi noonu. Door na moom Thialy Mbér wala capitaine. Seetetete, yàlla ji sedd na, barke Serigne Saliou. Thialy Mbér capitaine, ñaari xale yaa ngi noonu. Omar Diop. Caxabal na ko mu bañ. Xanaa Thialy Mbér moom benn kele rek la am muy caxabal. Caxabal bi appel la, capitaine gis na ko bu yàgg. Attention, dajale na ko, door na ko caxabal moom it mu bañ. Hey, ñaari xale yi waay, combat bi tena de. Attention, capitaine Thialy Mbér, ñaari xale yi bëre nañ 12 minutes. Tel na ko mu bañ. Capitaine Thialy Mbér, Thialy Mbér boo taxawee normal du baax de. Thialy Mbér am na ñaari ngemb. Zongale taf zongale caxabal mu bañ. Hee, Thialy Mbér a ngi jéem, Thialy Mbér a ngi jéem li mu man de.
Ay jàmbaar lañ moo daan Ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla.
Li mu man lépp mi ngi koy jéem. Ñoo ñaari gaynde lañ. Capitaine denga ñaat na ko. Thialy Mbér génn na loxo ba. Bàyyiwaat na loxo ba moom Thialy Mbér. Thialy Mbér Grand Médine, capitaine Thiaroye. Ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar. Ñoom day saa yëgatuñ sedd bi, waaye ku ci daanu démérité woo, ndax ñoom ñaar ñëpp joxe nañ. Xam naa léegi ñu mi-temps nag, bu jël amul léegi ñu mi-temps. Caxabal bi, caxabal bi daa bank tànk bi, gis na ko, gis na caxabal bi, moo tax mu bank tànk bi. Lay bàyyi ba nga yóotu caxabal rek mu lem tànk bi. Bëtt na ko, takk na ko, capitaine takk na ko, caxabal na ko. Laay laay la la, eh capitaine waay, capitaine bëre na, capitaine u Caaro yi bëre na. Waaye Thialy Mbér tamit mi ngi jéem li mu mën lépp pour mu réussir, mais ba tey dara sotteegul. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Arbitre mi-temps xanaa amul mi-temps. Thialy Mbér capitaine, seen combat ngi bëgg a yàgg. Ñu ngi ci weccet wu sew, yokkal ma jaale bi, dóoral ma dóor. Ñaari xale yi bëre nañ 14 minutes. Arbitre Capitaine a ngi koy Thialy Mbér a ngi koy andi ci biir. Caxabalaat na beneen tànk bi mu bañ. Capitaine Thialy Mbér. Mi-temps, mi-temps. Ak xale bi nga xamante bi ni mooy Thialy Mbér, arbitre sifflé na génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngay lewtoo. Capitaine Thiaroye bi mu fi mujj Boy Gueye la bëral daan ko. Thialy Mbér Grand Médine moo daanoon Fils de Balla cay sat Iba Mar. Waaye bi muy mujj Iba Mar kuy moo ko daan. Kaani sadan bu songaan Gueye. Capitaine jóge ci victoire, Thialy Mbér jóge ci défaite. Diggante Thiaroye Grand Médine ña ngay lewtoo. Capitaine ànd ak Ahmed Dem numéro 2, numéro 1 ànd ak Papa Kane. Thialy Mbér door nañ ko. Thialy Mbér ànd ak Brise de Mer, ànd ak ñoom Agogo, ànd ak Boy Diop. Brise de Mer door na ko, boobu dal na de. La ilaha illallah, jihaar nañ de. Da ko door rek Thialy Mbér tak caxabalaat na ko mu bañ. Caxabal bi moom gis na ko moom, boo ko ci daanee dina ma bett de. Boo ko ci daanee ma xam ne jigéenu guddi la de. Lii maa la ko wax parce que yàgg nga koo woon, yàgg nga koo wax mu bañ. Ndeysaan capitaine moo ñu woon ginnaaw, Thialy Mbér a ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ma ngay door ci suuf. Capitaine caxabal na ko moom mu bañ. Da koy génne, da koy génne, da koy génne mu bañ. Delloo ko mu plaqué. Ay waay mbëri waay. Capitaine da koo bëgg a génne de. Génne la ko bëgg a def. Thialy Mbér capitaine ñëw nañ ba ca wetu saako yi ñu taxaw. Kenn ku ne am na ngemb ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb. Capitaine moo ñu woon ginnaaw. Thialy Mbér da ko ndengañ teg ko bopp mu door ko génn, mu génn bopp bi. Seen combat ngi bëgg a metti. Thialy Mbér capitaine. Attention, ma ngi koy dajale de, ma ngi koy dajale de, ma ngi koy dajale de. Capitaine daa bañ a génn. Kor na ko dóor, dóoraat, dóor, dóor mu daan, dóor mu daan, pakete na ko mu bañ. Waay waay waay, li neex na waaye. Bëtt na ko mu bañ. Ah, fesam bi. Thialy Mbér capitaine, combat bi yàgg na te metti. Waa Caaroy géej gépp a ngi taxaw di seetaan. Capitaine Thialy Mbér, seen combat ngi bëgg a yàgg.
Jàpp na buum bi de téere bi.
Am na ni ñun rek ñooy yëg sedd bi, waaye ñoom yëgatum seddaay. Door na ko moom Thialy Mbér. Thialy Mbér capitaine, ñoom Ñaar ñu ngi ci combat bi. Capitaine Thialimber. Attention, Thialimber door na. Thialimber, capitaine, waa kay moom mën naa fecc di. Ay lay la la. Ay lay la la. Ay xale ba lee mën a fecc waay. Ndeysaan. Capitaine, Thialimber, seen combat mi ngi bëgg a yàgg. Bëre ngeen ba mi-temps, dellusiwaat ba bëre waat 5 minutes. Bu 15 minutes yi motee, ku ci ëppale avertissement da ngay ñàkk. Bu amul, dañ leen di mayaat 5 minutes. Capitaine, Thialimber. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention. Arbitre, toogal waay. Arbitre àtte na, woowaat na leen ci biir géew. Benn avertissement. Benn avertissement pour capitaine. Benn avertissement pour capitaine. Lamine, loo wax? Daan na ko, daan na ko. Thialimber daan na ko. Le retour de Thialimber. Cheikh Bamba Général, saltige Caajaay, mbokkam ndeyam Alburi, sa champion ba daan na Thialimber.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ñemewes.